Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Asalaamaaleykum mbokk yi suivre Bakakak TV, siyaar nañ leen, bégg nañ leen. Tey nag ñu ñëwoon seet si fi benn champion boo xamante ni xëy na bu ngeen ko gisee rek du ngeen naatable kan mooy champion bi. Xëy na dañ leen koy bàyyee jox leen ko rek, après mu nuyoo, siyaar, après ñu dugg ci waxtaan bi. Champion bi, siyaar naa la.
Maa lay delloo ziar bu baax a baax a baax nag, Fallou Afia. Maa lay siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare axlu waa axlu làmb yëpp. Di siyaare waa mbokku Diofior, di ñaanal sumay ñaari waajur yi. Fu ñu tëdd, fu ñu jógee, fu ñu jëm gën a leen fu ñu jógee. Ak ñu bokkal kii bi yëpp, Yàlla leen Yàlla yërëm te xar leen àjjana. Di gërëm waa arrondissement Fimela. Di gërëm fu séeréer nekk, maa lay gërëm. Ak kuy dund làmb rek, waa axlu làmb yëpp maa leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di leen gërëm waa Bakakak TV nga xamante ne nay déplacé, def déplacement ñëw jël si ma fi tey. Di sant ñoom Kori Sarr, ñoom Baye As mi nga xamante ne suñu kilifa la. Ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax.
Aja waaw, bu ngeen ko defee rek gis nga nuyoo bi. Waaw, Abdou, yow da nga doon làmb wala da nga cee dugg noonu rek mu neex la?
Làmb nag ñàkkuma ko doon sax, ndax am na ay sumay nijaay yu jaar ci bëre. Man itamit, comme li ñuy wax rek, xam nga li lu duuf ci nag yëpp xëju ci cin li. Mbër yëpp bëreewuñu. Mais mbër laa. Mais li ci nekk yëpp kenn mënu ko wax. Defuma ci dara nag, mais xamal naa suma bopp ne mbër laa. Xam naa loolu, ñi ma dëkkal itamit xam nañ loolu. Mais làmb nag defuma ko ci lu bëri. Xëy na dafa am li tax loolu. Waaw, mais làmb moom, su may nijaay ay mbër la ñu woon. Waaw, ndax Moussa Thiam mu ñu gën koo xam ci Moussa Diofior, champion bu mag la woon, suma nijaay la. Moussa Thiam, Moussa Ngoof Diofior, bu dee benn fan bëri na ko ak ñeneen ak ñeneen. Kon mën naa wax ne dërëm bi daal génnul gaal gi quoi, waaw.
Aja waaw, gis nga ko comme noonu jaar na ci làmb. Kon kooku noonu lu mu la wax ci làmb xëy na du deñ. Champion la boo xamante ni xëy na peut-être waaw, ñu bëri xam nañ ko. Waaw, ñu bëggoon a xam exact yow da nga bàyyi làmb ba tey teewul yaa ngi ci biir làmb. Peut-être mën nañu xam exemple bi yow ci làmb, yow da ngaa nekk di tëgg làmb wala yow da ngaa ñëw rek ci pour dundalaat làmb, yow da ngaa ñëw pour dundalaat làmb wala?
Waaw, mooy loolu rek. Xam nga nit mën na di yëngu ci làmb. Comme li ma la wax rek, làmb def nañ ko mais defuñ ci dara. Defuñu ci dara, mais Yàlla def ñu ci natt, ñu bëgg ko lool. Teel rek tax ku ñu xam Sénégal ci làmb lañ ngeen lañ ñu xamee. Fu làmb nekk dañ fay dem, bàyyi suñu yite, bu ñu liggéeyul samedi ak dimanche dañ fay dem seetaan yi. Ñun nag dunduñu ci làmb, dañuy dundal làmb. Làmb suñu deret la nekk, ñu bëgg ko lool nag. Bëgguñu li ko yàq, bëgguñu ci lenn. Man nag promoteur laa léegi, dama ci loolu laay yëngatu, ci loolu laay jéem. Promoteur bi tamit wutuma ci ne Abdou may tegg wala leneen. Képp kuy yëngatu ci làmb, làmb fu mu tegg rek, ngay saraxule, ngay tukulóor, ngay kii, bu ma fi ñëwee damay xar suma tànk tubéy di la ñaanal réussite, parce que làmb dafa métti, waaw.
Aja waaw, comme ni mu ko waxee rek, gis nga ko. Yow depuis kañ nga commencé tëgg làmb wala?
Man nag xam naa jàppatuma daal, xam nga ñun suñ njàng moom tax ko sori noonu. Te nekkuñu ay nit yoo xam ne dañuy jàpp. Mais en tout cas daal, li ko jëlee l'an 2015 daal ñëw nii. 16, xam naa ci période boobu lañ ko commencé quoi. Waaw.
Depuis foofu noonu nga ko Dakar nga ko commencé tëgg wala fan?
Dakar laa ko commencé.
Dakar nga ko, pourquoi pas maanaam fa nga cosaanoo tëggee woo? Commencé woo fa?
Non, tëgg naa foofu daawati jéeg foofu Diofior. Mais Waaw, non, fii Dakar fii laa njëkk a tëggee.
Yàlla njëkk a tëggee?
Waaw, fii laa njëkk a tëggee. Daawati jéeg laa tëgg Diofior. Waaw.
Sa premier drapeau mën nañoo xam exact maanaam am nga ci li nga doon séentu wala xam nga kuy doog a tëgg làmb moom faaw am ay gàllankoor ak yooyu noonu, yow amoo ci jafe-jafe daal?
Waaw, non, benn jour daal laa tëgg làmb. Xaw a doon bëgg gàllankoor, mu nekkoon suñu làmb ñu tegoon Diofior. Làmb jooju moom franchement doxul woon. Ak suma première tëgg làmb. Booba xamaguma circuit bi. Avant ma ciy dugg, daa fekk nit ñëpp jël date yi. Léegi bi ma ñëwee, xam nga comme jaaykat ni ma ko mën a waxee, luy jaral njaayam rek la bëgg.
Avant may dugg ci affaire bi, fekk na nit ñëpp jël dimanche yi. Mu des samedi. Bi ma ñëwee laaj paa yi nga xamante ne ñoom ñoo yor arène bi, ñu ne ma jëlal samedi, day baax. Affaire yooyu influencé ma, ma dugg ci. Làmb jooju doxul woon. Mais li ci des yëpp moom, alhamdulilah rabbi alamin, ndax mën naa wax ne ci suma làmb ji la ñu commencé jël mesure 64 litres. Làmb jooju dafa bëri woon ay nit car macha Allah. Waaw, loolu daal am na ci.
Am na ci, am nga ci maanaam li nga doon séntu daal, gis nga ko ci làmb ji. Depuis boobu léegi yaa ngi doxal di doxal di doxal ba bés tey nga dëdmal ab bis. Muy bis bi ñu jëm la. Léegi yow, lan nga ñu mën a wax ci bis bi nga xam si ci lañ jëm, muy bis bi nga xamante ni moom nga dëdmal? Ak programme yi naka la demee, yow sa programme làmb bi ñuy dëdmal nii?
Waaw, foofu moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu trop, ndax le 11 décembre lay waajal fii arène Adrien Senghor fii, di ci oo képp kuy dund làmb, képp kuy mbër ak waa axlu làmb yëpp. Maa leen di oo le 11 décembre bu soobee suñ borom. Bu bés ba jotee, ñoom yëpp lu waay jàpp na nga ko bàyyi nga uy si ma. Waaw, loolu daal lay ñaan ñëpp.
Mais lan mooy secret bi? Yow boo tëggee maanaam macha Allah, amateur yi dañuy wuyu si, mbër yi dañuy wàll si, xam nga loolu lan mooy secret bi? Yow lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi moom soriwul, sori na soriwul, mooy nit, surtout ma séeréer wala doomu nit ku ñuul, lu mu gën a bëgg ci doomu aadama yi mooy nit ku am yëg-yëg. Man nag awma yëg-yëg bu bari, mais tane naa ci. Lu waay fu waay organiser làmb te ma yëg ko nekk ci jàmm. Wutuma nga ooma wala wutuma nga boole ma ci, damay ñëw rek. Damay jàpp ne làmb dafa war a réussir, ma ñëw jàpp ci. May nit ñi cër itamit, parce que doomu adama cër rek mooy nit. Parce que benn pas daf ma mos a wax ne: "Abdou," ma ne ko, mu ne ma: "Xam nga séeréer lu mu bëgg?" Mu ne ma: "Li sàcc bañ, loolu la séeréer bëgg." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Ndax mos nga gis nit buy sàcc bëgg nit yëg ko?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Yëg-yëg boobu la séeréer bëgg. Boo yëgee nit ñi, da ngay foog ne nit ñi dañ laa ragal." Xam nga nit doomu adama mën ngaa louer chaise, mën ngaa louer base, mais nit mënul louer doomu adama. Doomu adama dafa fort car macha Allah. Kon lépp mu ngi ci biir nit ñi. Ndax nit buy jógee tey di wuti alal, wutal nit ñi. Boo wutee, boo amee nit ñi rek, doo sonn ci lenn. Te man moom car macha Allah, sant naa Yàlla ci côté boobu. Awma dara nag, mais am naa nit ñi. Parce que seq naa ak ñoom jàmm. Ku ma gis dama lay may cër. Fi ma teg suma bopp, fu raw loolu laa teg doomu adama yi. Man loolu lay dund, moo tax saa su heure bu ma tegee làmb rek, nit ñi dañuy ñëw uy si ma. Ndax man maa koy liggéey ak nit ñi, xeebu ma kenn. Xeeb parce que xeebaate baaxut. Ndax Yàlla moom, soo yëkkatee sa bopp mu wàccee la, boo wàccee sa bopp mu yëkkati la. Lépp daal mu ngi ci biir nit ñi.
Doguma la foofu, ndax gis naa la ci open press su Ndiaye Tine. Te yow ku la gis, ku la xam-xam ne yow waa Diofior nga. Lan moo ban lien nga am ak waa Bawol yi, wala boog lan nga am ak mbëri Bawol yi? Ndax loolu moom boo ko waxee danaa ko dem, ndax gis naa la ci open press su Ndiaye Tine.
Wax nga dëgg.
Léegi lu waral maanaam ngeen duggante noonu, te yow am ngay mbër yoo xamante ni yaa ngi leen yor?
Waaw.
Te ñu ne ci biir àdduna bi loolu.
Noonu la. Loolu moom boo ma ci questionné dinaa ci sawar a tontu trop. Boo ma gisee foofu, war naa fa mun a ñëw, ndax li tax Babou Sarr bi nga xamante ne mooy ndamal daaru dëkk Diofior, nekk suma doom, nekk suma rak, papam teg ko suma loxo. Man maa ko yëkkati yóbbu ko ci Tafaatin, ci écrit boobu. Loolu moo tax ñoom bu ñu amee open press ñu dem foofu teew. Ci écrit boobu lañ nekk. Ci laa yóbbu Babou Sarr mu nekk foofu. Waaw, loolu moo tax ñu ñëw foofu. Loolu mooy suñu teewaay foofu quoi.
Léegi yow sa digganteeg ak ñi nga xamante ni comme amateurs yi. Ndax amateurs yi moom kenn sexalu leen lem.
Mukk ci àdduna.
Ndax yow boo tëggee moom, amateurs yi moom dañuy wax la si. Waaw, loolu moom waaw lu ñëpp di rafetlu la aussi tamit. Xëy na peut-être sa baax la ak sa ni ngay demee leen teg nit ñi. Xëy na loolu moom yaa ci mën a wax. Ñun moom xëy na comme li ngay wax rek, ñun mënuñu wax. Yow mi nga xam ne yaa ko dund ak ñoom, yaa ko mën a expliquer gars yi.
Mbër oyof amul am xam nga diisaay amul njëriñ, oyof rek am solo. Boo oyofee, lépp loo gis ci kaw suuf rek mën nga ko am. Te comme li ma la wax léegi rek, man dama ñëpp laa amante jàmm. Awma xaar Yàlla ak kenn. Doomu adama bu ma gis dama lay may cër bu mat sikk, foog ne sax yaa ma gën, parce que man moom nit laa rek, te nit dama ko fonk trop. Loolu moo tax nag Bu ñu amee bés, nit ñi ñëw rek uy suñu, parce que dañ koy dund, waaw.
Le 11, noo koy waajale?
Le 11 nag da di bés boo xamante ne bés bu yaatu la. Bés bu rëy lay doon. Loolu di ñaan Yàlla fekk ko ci jàmm. Ndax xam nga le 11, kilifa bi nga xamante ne mooy xaritu jinne yi, Baye As, chéri Ndey Fatou. Boo ko présenté foofu rek, demam ci làmb bariwut. Bu génnee balaa muy génnaat déwén. Mais heure bu génnee ci làmb rek, bàyyi fa trace boo xamante ne woy bu rafet lay doon. Ma boole ko ci, mu nekk suma kilifa, nekk suma lépp. Mu doon ci bokk ci invité d'honneur yi. Aïssatou Coumba Ngangu Diouf, dekk Diofior, nekk suma rak, ndax yaayam moo topp ci suma yaay. Nekk politicien boo xamante ne nit ku baax la. Di jàppale sportif yi nekk Diofior, muy football, muy bëre. Di dundal cosaan. Boole naa ko ci. Ñëw itamit ci Waly Baas, nekk suma rak, nekk suma lépp. Nekk mara bu mag itamit, nekk dëkk Diofior. Nekk Kër Massar itamit, ci la affaire yi la bokk. Ci kii la bokk, parrain yi. Xam nga, ci invité d'honneur yi la bokk. Waaw. Vraiment ñu ngi koy waajal. Waaj.
Yow léegi man bëggoon naa xam sa digganteeg ak Baye Ass, looy wax ñi nga xamante ni xam nga Baye Ass moom bu génnee rek, waaw, lu daraa ko tax a génn. Te aussi Baye Ass ku ko gis xam ne bariwul li muy dugg ci làmb. Kon boo ko génnewee rek, xëy na peut-être am na lu ngeen sekk loo xamante ni xëy na loolu laa bëgg nga expliquer ko amateurs yi nga xamante ni ñooy suivre Bakakag.
Baye Ass ñàkk koo xam wóorut. Ndax da di nit koo xamante ni nit ku baax la. Bu mu jógee Joal ñëw fii, xam naa léegi mu def 10 ans. Yàlla def ñu booleek moom ñun. Mu doon suñu kilifa bu baax. Ñuy ànd, xam nga nit loo koy ñëwee ñëwantele mooy na doon l'islam. Bu nekkee musulman nga. Moom du tardé, du faat waxtu. Chaque jour ko jëfee maak moom ñooy ànd dem jàkka ja, xanaa fajar nga xamante ne comme bokkuñu kii. Mais chaque jour ko jëfee ñu ñee ànd di dem. Mu doon nit ku baax. Bu mu nekkee fii ba léegi, kenn mos koo dégg ci lu ñaaw, kenn mos koo dégg ci lu ñaaw. Bu julee géew ba pare fàttu na. Di ci boole nag di dimbale doomu aadama yi ci lu muy liggéey nii. Day baaxee nit ñi ci lu muy liggéey. Yaa ngi may dégg? Moo tax Yàlla boole ñun. Moom daf ñuy éduquer, di ñu teg ci condition yu baax. Ñu nag ñoom koori mi bañaluñ ko dara, moom itam bañaluñ dara. Di yëkkati suñu alalam, wutul lu ñu am ak lu ñu amut. Yaa ngi may dégg? Dañuy toog ba mu yëkkati lu bari ñoo ko. Barki démb rek la yëkkati iPhone bu garaaw jox ko koori mi, jëndal ko ko. Man mi lu mu may defal mënuma ko sa wax. Kon kooku dañ koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi. Ndax ab ñaay moom kenn du ko ñaanal reyaay. Dañ koy ñaanal gudd fan. Moom lañ koy ñaanal, nit ku baax la. Waaw.
Aca waaw, comme ni nga ko waxee rek, gis nga mu doon wax ci Baye Ass, muy waajoo xamante ni aussi wax dëgg Yàlla, waaw, bëriwul li muy génn ci làmb, mais nag bu génnee rek xëy na peut-être am na ak moom relation boo xamante ni maanaam wax dëgg Yàlla bu rafet la. Kon donc jaadu na moom it mu delloo ko njukkal, delloo ko njukkal bi nga xamante xëy na peut-être da koy def nii rek, waaye du loo xamante ni lu kii la. Mais Baye Ass moom ku ko delloo njukkal war nga koo delloo njukkal, ndax nit la koo xamante ni nit ku baax la, ñëpp xam nañ ko. Donc léegi lan ngay wax ci ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi ñëw làmb ja? Lan nga bëgg a lancer message boo xamante ni ñi ñëw ci làmb ja, lan nga bëgg ñu doxee ko maanaam?
Waaw, foofu sax.
Ak lu ci mel ni site internet yi nga xamante aussi tamit dañ fay ñëw, loo leen di wax?
Waaw, man wax naa ko, waxaat ko. Gis nga, man munuma di dundal làmb ba ñëpp xamee ne ci làmb kuy dundal làmb bëgg na suma programme ma koy xañ. Duma ko def. Gis nga nit, Yàlla pare na li nga war a am, du site yi ñoo la koy xañ. Li nga warta am itam du doon site yi ñoo la koy xañ. Site yi tey làmb dafa dox de tellement ko fu làmb yegg tey grâce à yéen. Kon man mii xaw ma keneen de, man bu may teggal suma làmb, site bu mën a ñëw, nee naa leen ko keroog, nee naa ku publicité làmb ji, ku ko publicité wul, mu ci Yàlla yóbbee ci jàmm, boo ñëwee da nga koy dugg ci jàmm. Man awma problème boobu. Li ma war a am ci làmb ji, du site yi ñoo ma koy xañ. Yooyu yéen da ngeen di dundal làmb. Kon man awma ci xaar ma Yàlla. Ku am site bu bés baa, boo amee jot ñëwal nga jël ci sa wërsëg. Dafa yaatu. Bugg ci teg itamit Toko Ousmane ak Maam Thier. Yàllu mbaaron am nañ combat foofu jour boobu. Ku xamul Toko Ousmane bu Diofior, bu bés ba jotee bu 3 heures wala 4 heures, bu la fekkee ci àll bi doo am place. Ngot Fadiouth, Nekk si wolore Baye As. Ñu bugg ko boole ci déco, dañ ko war a décorer jour boobu. Ngot amul ku ko xamul ci kaw àddina. Boo ko xamul sa dégg nga turam. Waaw, mbor kaamil la woon. Def lu bëri ci làmb. Nekk Baye, nekk ak Baye As boobu mu ngi bëre ba tey. Kolore boobu ñu seq ba léegi kenn bàyyu ci lenn. Kon dañ ko bëgg a décorer jour boobu. Ngot Fadiouth, ku ko xamul na nga ñëw le 11 décembre. Toko Ousmane, ku ko bëgg a gis moom ak Maam Thier ci combat bi, ñëwal jour boobu. Waaw, ñu ngi oo ñëpp, di ñaanal ñëpp, di oo amateur yi ak mbër yëpp ñu ñëw am masse. Di gërëm itamit suma boo yi nga xamante ne ay mbër la ñu nekk, sumay doom, nekk sumay jarbaat, muy Oboli, Ibou Ndiaye, Doudou Sané Xadafi, Babou Sarr Ndamal Daaru, Maam Fade Xadafi bu Diofior, ñoom Cheikh, ñoom Aliou Sow, ñoom jëwriñ ak yeneen boo yi nga xamante ne ñu ngi ci suuf di ñëw, ñoom Mohamed Mbin Koli, boo yooyu yëpp maa leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, parce que ñun làmb, ku ñu xam làmb rek moo ñu lañ kii, te ñun njaaxaanay lañ la jaax la tëddee. Képp kuy teg takk ngemb Diofior, ni ma def suma doom noonu laa la def, li ma yéene suma bopp lu raw foofu laa la yéene. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di leen félicité, di félicité ñëpp itamit. Képp kuy takk ngemb rek maa lay jaajëfal, parce que ñoom ñooy tax ñuy dugg ci làmb ji. Waaw, loolu la rek, waaw.
Aja, looy wax Bakakak TV bi nga xamante ni ñoom it site la bu bees boo xamante wax dëgg Yàlla gars yi ñu ngi koy bàyyi xel?
Bakakak TV, maa leen di ñaanal bu baax a baax ñu Bakakak TV dem ba nekk télé. Lépp lu ngeen ci sent ci lu baax, Yàlla leen Yàlla ko Yàlla defal leen ko. Loolu daal laa leen di ñaanal, parce que vraiment lii moom rëy na ci man lool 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 lool. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, suma xarit yëpp nag maa leen di ziare, di leen nuyu, ñoom Doudou Faye, ñoom Paate, ñoom Saliou Diouf, ñoom Layti Faye, ñoom Kori, ñooñu yëpp maa leen di ziare, ñoom Birama Ndong, gaa yooyu yëpp maa leen di ziare, di leen tàllal loxo bu bés ba bul kenn manqué. Suñu ancien gloire yi nga xamante ne maa nekk seen président itamit, nga xamante ne suñu côté yooyu am na bés bu mag bu ñuy waajal Diofior le 11 ak le 12 Diofior, mémorial Ousmane Ndem ñu ak Sitafa Thior. Dañ leen bëgg a defal mémorial bu mag Diofior, bés bu yaatu, di oo fépp fu mbër nekk, ancien lutteur nekk, ñu ngi lay oo Diofior le 11 ak le 12 décembre. Dañuy teg suñu làmb bi fii dimanche ba le 11, lendemain ñu dem Diofior yëgale ko foofu. Foofu 1 million 500 lañ fa teg. Ñu ngi oo fu mbër nekk rek, ñu ngi lay oo Diofior le 12 ci lay jeex. Le 11 man maa xewle fii, le 12 ñu xewle waat fële Diofior arrondissement. Di oo ñëpp, di sant ñëpp, waaw.
Aca, tàggatool ñu dem beneen.
Waaw, tàggatoo bi moom, presque comme li ma la wax nii rek, di ñaanal, parce que nit lépp loo mun ci kaw suuf rek, say waajur ñoo tax nga mun ko.
Dëgg la.
Di ñaanal sumay waajur bu baax. Munuma dem sans ñoom, parce que nu ma mel ak nu ma kii rek, grâce à ñoom. Di leen ñaanal fu ñu tëdd, Yàlla leen Yàlla yërëm leen, xare leen ak janna. Waaw, loolu daal laa ci kii di oo waa Diofior arrondissement bi, fu séeréer nekk, maa lay oo le 11 décembre bu 3 heures jotee, fu waay nekk ñëwal, ndax Toko Ousmane ak Maam Thier dañ fay am combat. Di ziare ñëpp.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Ok, comme ni ma leen ko waxee rek, waaw, tey ñu ngi amoon fii Abdou Waxal, ñu doon def ak moom benn émission. Wax dëgg Yàlla, moom bu tëggee moom, waaw, ñëppay teew. Bu ko defee rek, incha Allah rabbi, ngeen waajal ko, incha Allah, le 11 décembre foofu teere gaar gi foofu du yomb, incha Allah. Na ko gars yi parel yëpp, amateur yeeg amatrice yëpp, incha Allah rabbi. Acca gars yi, kon le 11 bu ko kenn rate.